Wasalliman te Yàlla nga dolli mucc ak jàmm yaa rabbi yow sama boroom xalaa xitaamil ambiya ci ki mujj ci mboolem ñañu solo wal mursalina ak ñañu yónni al asfiya ña di ay tànneef imaamina kay sunu ilimaan al muhazzami kadi kuñ màggal. Way wee daa amoon salli wii nag mu def ci wasalliman ndax bëgg boole yaar yépp. Dafa wéy rekk ci julli gi ci yonante bi di dolli ñaan Yàlla mu koy dolli teraanga ak jàmm moom mi nga xam ne moo mujj ci mboolem ña muy yónni gannaawam beneen yonante du ñëw ci gannaawam mukk mukk. Wasalli Yàlla na nga dolli tedd nga yaa dal ni'mati yow boroom xéewal ga xalaa rasulir rahmati ci yonanteb yërmande ba mixlaaqi baabin niqmati kay tëjukaayu buntu mbugal muy xomb lay tëj buntu mbugal sababi kulli nasamin tey sababu bépp mbindeef maanaam tey ki tax nga sàkk lépp loo sàkk ak képp koo sàkk. Wa salliman te Yàlla nga dolli mucc ak jàmm yaa sama di yow ki may jublu ci aajo xala nabi ci yonante bi Muhammadin te moo di Muhammad wa alihi ak ñoñam wal xummadi ak mboolem way sant ña wa kunta nga nekk li diit tarasumi ñeel man mi di boroomu xeñtu yoonam wa. Sunu boroom yow mi bari lay xéewal Yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm yonante bii nga xam ne yaa ko def mu yonante yërmande def ko muy xomb li tëj buntu mbugal képp koo xam ne rek gëm nga ko topp ko nga musal ko ci mbugal tey ak ëllëg. Yonante bi nga def itam muy koo xam ne danga koo fonk fonk ba lépp loo sàkk jëmama tax nga sàkk ko. Yonante bi nga fonke noonu maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga di ko dolli jàmm te man mi nga dolli maa nekkal dolli maa taxaw dolli maa dimbale man mi nga xam ne maa ngi sax ci xeñtu ay jéegoom di ci aw ak di ci awale sa jaam ñi. Sababu kulli nasabi yonante bi doon ki tax Yàlla bind lu mu bind sëñ bi dana koy feddali lool ci barab yu bare bare mel ne washfi dawil amraadi min ummati man lawlaahu ma xalaqta shay'an fi zaman. Ci daraje ki nga xam ne budul ko nag moom doo sàkk dara dara ci jenn jamono maa ngi ñaan nga saafara mboolem ñi nga xam ne ñoo amee ay jàngoro ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tey nag am na ay net li yu wane noonu ne Yàlla lu mu sàkk rek fonk yonante bi moo tax mu sàkk ko. An ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaala awxa Allahu taala ila Isa amin bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa umur ummataka an yu'minu bih falawla Muhammadun ma xalaqtu Adam wala aljannata wala annaar wa laqad xalaqtu alxarsha ala almaai fattarat fa katabtu alayhi laa ilaha illa allahu Muhammadun rasulullahi fasakan. Net li boobu ne Yàlla daa wax yu Iisaa ne ko gëmal Muhammad te wax saw xeet ku ko ci fekke na ko gëm ndax moom ko bul ko nag moom duma sàkk Aadam duma sàkk àjjana ak sawara. Aras mi sax ba ma ko sàkkee dafa doon baj baji ñàkk a dal waaye ba bindee ci kawam laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah la dal di dal bàyyi baj baji gam doon baj baji. Warawat Daylamiyu fi musnadihi an ibni Abbasin radiyallahu anhuma Anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala ataani Jibrilu fa qaala ya Muhammad inna Allaha yaqulu lawlaaka maa xalaqtul jannata wa lawlaaka maa xalaqtul naar. Neet li boobu ne Jibril daa ñëw ci yonent bi ne ko Muhammad, sa borom day nee na yaa tax mu sàkk àjjana, yaa tax mu sàkk sawara, bul ko nag yow du sàkk àjjana, du sàkk sawara. Wa fi fatawa cheikh al islam al Bulqini an aliyin radiyallahu taala anhu an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an illahi azza wa jalla qaala ya Muhammadu wa izzati wa jalali lawlaaka ma xalaqtu ardi wala samaa'i wala rafa'tul qabraa wala basattul xabraa. Net li boobu dane Yàlla dana yonent bi waat naa ci sama tedd ak sama màgg ne yaa tax ma sàkk sama suuf si ak sama asamaan si, bul ko na yow du ma sàkk sama suuf si, du ma sàkk sama asamaan si, du ma sàkk sama asamaan si féetale ko kaw, sàkk sama suuf si féetale ko suuf, budul ko nag yow yaa tax. Yaa dal baqaa, yow boroom des ga, wal xidami tey boroom jiitu ga, taqabbal yàlla na nga doolee nangu min nii tukkee ci man xidami samay liggéey, wal turdi te yàlla na nga doolee gërëmloo dat taqaddumi boroom jiitu ga, mu niiral laqami kay aji leeral yoon wa bihaa ci sama liggéey yooyu. Yow mi nga xam ne tàmbaliwoo fenn te doo yem fenn, maa ngi lay ñaan li may liggéeyal sa yonante bii nga dolli ma koo nangul te seral xol yonante bi ci mboolem samay liggéey, fu mu toll xolam di ca gën a sedd. Yonante bi nga xam ne moom nga may mu leeral saw yoon ba ñu xam fu ñu aw jëm si ci yow. Daaka kookee xiyaarul arabi mooy tànneefu arab yi. Daaka kookee muniilul arabi moo di aji joxe aajo. Daaka kookee sabilu talabi mooy yoon am cakkutéef. Tabibu ahli saqami tey doktooru ñooñ jàngoro, maanaam tey doktooru ña tawat rek. Yonent bi la ne Yàllaa ko def mu gën arab yi, gën ñadul ay arab. Li mbokk ci arab yi daa tax ku ko gëm ci arab yi ci aw ci yoonam daal di gën. Kon nag bu gënee tànnee fi ñama bokk, dugalaale na gën gi mu gën ñeneen ñamu bokkalut. Mu ne yonante bi mooy fajkatu aajo, lu waay bëgg rek boo agsee ci moom jàppal ne dal nga koy am. Mooy doktooru jàngoro yi biir yeeg bitti, Yàlla ko def mu docteur bi faj jàngoro yi biir ak bitti.